Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Buur subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko, di leen jaajëfal ci topp gi. Alhamdulillah. Kon suñu émission bi ñu tuddee Li ci kër gi, moom la ñuy ñëw di ci waxtaanee lu jëm ci way dencante yi, macha Allah. Di dal Ahmad Dame Diop, moom tam ñu gis ko muy yëngu ci lu mel noonu, di conseil ni ñi nga xamante ni dañoo nekk ci néegu sëy, moo xam ñu góor ñi muy jigéen ñi. Ba sax xam naa ne du ñàkk bu nee ba ca kanam dars bu jëm ci mel, dars bu jëm ci xayatu saxaabiyaat, wala boog dars boo xam ne day dem ci wax way dencante, incha Allah. Bu fekkee jotoon may na ko ba nee ba ci kanam, incha Allah, daan koo commencé fii ci seen bi. Ñaan borom subhaanahu wa taala yombalal ko te nangul ko. Alhamdulilah. Kon tey xam naa sunu émission bi ci kër gi, ginnaaw bi ñu la bàyyi nga nuyoo ba pare, tey duñ la tànnalu tem, waaye nag dañuy wax rek ay conseils yoo xam ne danga ko joxe, moo xam sa doom yi la, wala sa jarbaat yi, wala sa rakk yi nga xam te ñoo nekk ci diggante ci néegu sëy, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu jataay bi, di gërëm mbokk mi nga xam ne moo dox ay jéego ñëw pour ñu laayante biir, fàttalente ci suñu diine ji nga xam ne moom lañ am. Moo na si diine si lañ mën a defaroo tey, defaroo ci ëllëg. Waaw, ko defee bunt bi nga xam ne moom la wax ni moom la bëgg ñu fàttalente si, daanaka bunt la boo xam ne bii maanaam njariñam ak importance am jéggi na dayo, ndax bunt la boo xam ne bii maanaam nekk ci àdduna du ma si dugg yombul. Su ko defee loolu, mbir bu demee noonu rek, war na am ay mbir yoo xam ni moom lay àndal. Waaye buñ bëggoon a laayante biir mbokk yi ci saaxa bi ak xaala bi nga xam ni xew ci diggante maanaam kër gi, diggante jëkkër ak jabar, diggante waajur ak doomam bu jigéen bu mu bëgg mu dugg ci ay loxo yu baax, moo xam waajur wu góor la wala wu jigéen wala ñoom ñaar. Loolu fi mu ne kenn ku ci nekk yaa ngi ci guddi gu bët setagul daanaka, ndax ñi si dugg ba pare niñ ciy génne jéggi na dayo. Su fekkee seetantal nañ li am ci penc bi, boo demee tey fi ñuy àttee ci àttekaay yi nekk ci réew mi, boo laajee ña fa nekk nga def ay gëstu, ñu wax la mbiri way dencante yi, li ciy coow fu mu toll daf leen dépassé. Moo tax dellu si waat jot. Te lislaam day moo ñu war a tënk. Ni mu tënke woon niti démb ya, tey ñun ñu ñëw bëgg a tink ko ba pare bëgg a dund jàmm. Jafe-jafe yi ñu am fa la jaar. Waaw, bu ko defee dafa jullit moom, buñ doon wax ci wàllu sëy, exemple bi gën a rëy mooy kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Boroom dajale na fa lépp luy war a mën a régler mbiru sëy ci kaw suuf, ci biir këram googu. Boo génnee këram, kër Ali ngay dugg, teg Ali doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoroon, mooy kon bés day si kër gi la. Soo fa génnee, kër Omar ibnu Xataab ngay dugg, kër Abu Bakar ngay dugg, kër Usmaan ngay dugg, kër kibaaru saxaaba ngay dugg. La fa nekk ci am njàngat, su ko nit ñi jàngatee ñu fàttali ka, bari na yenn sëy yu diis yu ñuy dund tey, daan ko teg ci suuf, xam ne jëmul fenn. Man li may laaya biir mbokk jullit, rawat li may jëkk a wax mooy ci wàllu waajur yi. Ñu deltuwaat ginnaaw, settantal fan lañu diine wax ñu dugal fa suñu njaboot bu jigéen gi, njaboot gu góor gi buñ bëggee ku ñu denc, ñan lañ leen war a wutali. Nañ delloo si loolu tey, ñu duggaat si jàngataat ka, seetantalaat ka, ndax man jàpp ma ni ñun benn jullit am na fitu ni moo gën saxaaba yi. Jàpp ma ni am na benn jullit bu am boobu fit.
Te ñoom ñooy exemple bi ci lépp nag, lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këram dafa misaal bu rëy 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 la boo xam ni kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ci duggoon tey ci wàllu waajur, tey bi muy may Ali ibn Abi Talib, bi mu koy may Fatima, ñu bàyyi loo waajur yu góor yi mel ni man di xaar seen doom borom kat-kat ak borom diplôme ak borom diplôme ak borom ki nga xam ni man naa bagage yi àdduna ak pal la yor. Kii duma ko may sama, dama koy may sama doom ndax am na nang wala diwa ko jur. Critères yooyu ñu teg di ci maye ñun waajur yi, lu sababu problème sëy yi si ëpp buntu boobu mucc si. Ndax waajur bi jël doomam ku ko war a labat si, maanaam mooy kuf am, mooy koo xam ni ki mat na ko boroom kër, waaye yor na jikko ya ñu xam ni moom lañ doon séntu ci jigéen, góor ak jullit mu yor ko. Kooku tànnul lu dul loolu, dem joxe doomam ci yooyu condition, muy diine ak jikko bu dee ko góor gi. Donte baat yooyu nag niñ ko ubbee bunt bi mu yaatu tamit, duñ ko yaatale noonu. Bu ñu waxee diine rek, kee ñëw defar sikkim ba mu baax, ak tubéy je ba mu nekk ni sax, macha Allah, te loolu mooy la gën ci colob jullit, duñ ko saboote wuñ ko, dañ koy encouragé. Su waxtu jotee nga gis ko si jàkka ji mu julli. Mais bul yem foofu, bul yem foofu, ndax salaf saal yi ña yemoon foofu dañoo xamoon ni jikko yooyu kum ne ci yow, yeneen yi làqu yëpp mi ngi ci, dañ koy bëgg, mi ngi ci yow. Mais bokkul ak tey. Tey xale bi day gëm Alxuraan, gëm sunna, bëgg diine, waaye yu bari des ci moom yoo xam ni wa amul waajur bu ko complété. Muy benn. Société bi ci boppam jàppalewul ndaw loolu pour mu jikkoo jikko yi war a nekk ci ad diin wal xuluq. Société bi, kër gi mu dëkk, contre courant lay daw, maanaam ni ma kër gi bëgg ni mu mel, mu mel ni bu ni melee du mel ni ko borom boroomam bëgg ni mu mel. Te ñaata ndaw ñuy dund lii tey? Kooku tey bu ne xës sa kër nga yem ci julli gi ak xëy abi, gëstu woo yeneen yi nga xam doo ko gëstu woon, di nga gis ne kii moom ci kaw li ñu bëgg, base bi dëgër na, muy diine ji, li des mooy jikko ji. Nga xam ni yow da ngay am accès ci moom ni nga ah nangam ak nangam, boo ci góorgóorlu woon day mbir mii dinañ ci mën a continuer xuus ci xool ba xam. Su ko defee mbokk yu bari dañoo xir bu waa ji ñëwee ñuy jàng si jàkka ji, muy xiyaam, muy jooy, ñu dégg ko ci yenn mbaax mbaax yi, sunna yi, daanaka wàllu xuluq bañ ko waxoon du ko jox yitte. Dañuy ñëw sax jox ko ci ay ngànt, mu ni dina baax, fekk na ki wax loolu du gune. Damay wax ni yoon sallallahu alayhi wasallam ay wax du waxi gune.
Waxi gone de.
Te bi muy baax ba bu arab lay làkk. Yonent sallallahu alayhi wasallam ab xayru man nataqa dood la borom xam-xam nee na ki mu ab dood ki ko musa wax ci làmmiñ ki ci gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon buy wax ay waxam nañ ko mesurer. Dani ida ataakum man tardawna la wax, waxul man raay na. Baatab tardawna nag ak raay na am na différence. Tardawna mooy firi gërëm bu bare bu bakkan laxasuwul. Am ay texte, ay critères nga gis ba xam ni lii même yow tey boo bañoon doo si rek daganul nga bañ nga critères yi mu yor daganul ci yow nga dàq ko, parce que mën nga kaa bañ a may sa doom, mais di nga xam ne yi jikko mi ngeen moom. Mooy tar daw na bakkan du doon jikko joo xam ne ji gis moo koy jugé, mu ngërëm moo koy jugé. Su ko defee loolu bu amee laltaay boobu, boo ko amee ci ku góor koo xam ne kii am na diine, am jikko, sa doom bu jigéen bi ngay joxe Nga waajal ka, xamal ka lan mooy sëy, jublubaay bi lan la, ki ñu la jox lan mooy ay nangamam programme yooyu. Buñ ko xawoon bu demaat duggaat ci biir rabbaan yi, xaw kaa sellalaat, mujjël bagaas yi àdduna yi doonte mënu see ñàkk, nee na mujj bari waan na yi coow di am, kon coow yi dana wàññi. Mais ni ñuy tànn jëkkër tey ak man ni may tànnale sama doom boroom kër tey, ak ni nga xam ne ndaw si moom bët yooyu lay xool pour ki mor a bokkal àdduna muy boroom kër tey, yaayam di xool yooyu bët, ñun ñëpp suñu bët yi daanaka du déggoo. Su ko defee sëy boobu buñ ko tàmbalee àgg du yomb. Bu continuer arrêté wul, jàmm dafa yomb. Te buntu sëy dafa sensible. Moo tax ñu wax la yow ku góor ki, ñeent ngi nii mën nga ci am soxna. Mën nga am soxna jigéen. Lu tax nga ni daa rafet? Loolu dañ si tànn jigéen. Te ñu bari ci man sama kalaat loolu la ñuy tànn. Góor ñu bari bu taar bi xësee ñëw, moytul di fa waxaat beneen masal, ndax boo duñ ko dégg.
Rafetaay bi daal la ñuy gën a tànn.
Moo gën, moo ëpp danger ci mbir mi.
Lu tax?
Waaw, biti bi bu xawee xemmemu ku góor ki, daanaka li muy xoolaat leneen bariwul, te loolu njuumte la. Beneen bi mooy xasab, ab juddu. Beneen bi di alal. Beneen bi di diine. Ki ñu jàngal ñeent yi mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni xam ni moom du waxantu. Moom moo ni yow miy wut soxna, jëlal boroom diine. Boroom diine nag, ñu bari dañ ciy jóg ba tey. Da ngay fekk ab xale ci kër, mu sol col goo xam ni ku am diine waru woon a sol lii, waaye loolu colam googu noonu mu bone noonu ci biti, foofu la mbon gi am.
Ah, waaw, am de.
Mbon gi biti boobu noonu nga gis, foofu la yam. Comme xale la, xamul dara. Bii ab bi màggee loolu la laaj. Ñi koy jëndal yére moom lañ koy jëndal muy sol. Dajee gula kuy waaraate ko won ni que lii dansé la ci moom. École ba muy jànge da koy jàppale si noonu muy solo ay moroomam. Loolu mën na kaa gàllankoor ba ku xamul nga yaakaar ni kii ni colam gi mel noonu la mel. Fekk na fitra mën naa nekk ci moom boo xam ne yow boo baaxee jël ko, sa mbaax googu dana ko jël ba raw la balaa diir bu gàtt, ndax bokk leen biir ak moom. Biti rek nga ko tane woon, mais bis bu demee ba teg yoonu njub, dootu ko mën a arrêté. Te lii ay texte yu wér a wér ak i dalil moo koy jàngale, maanaam ak i xew-xewu jamono ak yu bari ni àddunay doxe. Moo lay wax ni jigéen mën nga kaa fekk biteem doy waar, nga fekk biir ga mbaax kese ne fa. Te yenn saa yi sax da ngay gis ni saa ñun ni wàllu si yëngu ci wàllu mocc, da ngay gis ku jigéen koo xam ni kii xaala bépp boo gisee mu futti ko, ahliya bi nekk ci ndaw si si mbaax, te daan di bëgg mukk mu nekk si dox di loxoy ku baax di meññi xeet bu baax ëllëg. Wala day koy attaqué, di ko bu ko di yàq deram ci daanoon nangam na, wala moo mu koy solloo loo xam ku baax doo ko bëgg. Ndax tamit ki bëgg diine moom dëgg dëgg, bu ñëwee si kër di labat, gis ko sol ab bodi ak ab kilot, ñun ko kii ku baax la, ñi ko mën a dégg bari. Te man xam naa benn imam bu baax, mos naa demoon mu amoon bis mu jox ma ni ma naa ñëw jiite ko si jumaa ja nekk si ay loxam. Ma xutba ca wàllu apparence yi, maanaam biti yi niñ koy sonne, bu dee 10 bii di nañ ci sonni 1000, ndax suñu borom mi nga xam ne ab bëtam du bëtam nit, ca biir lu fay xew xam na ko. Nañ bàyyi xel ci ba ma demee ba ñuy añ, mu nettali ma benn xissa bu doy waar. Benn xaritam daa bëgg ab soxna am ñaareel, benn waayam bu yoroon boutique ci benn dëkk bu jege si biir si région Dakar. Léegi xarit boobu ni ko am na de biti kër sàngam si dëkk sàngam, amoon naa fa Yor naa fa bi def naa fa 8 at. Bàyyi naa fa xale bu jigéen actuellement nii. Moom dana mat a sëy. Bu la koy waajuróom nu nga mel may. Te jàpp naan boo yóbboo sama tur ni maa la fi yebal, dootuñu gëstu lu bari ci mbir mi. Imaam bi nee na moom moo gunge waa ji ci kër googu. Xale bu jigéen bi ñu fekk ci bunt kër gi di ko laaj turu papaam ak ndax mi ngi fi, nee na ab kiloot ab jiin la sol ak ab bodi boo xam ne bi bodi bi du loxo yi sax daa gudd. Loxo yi gàtt la, lépp luy fitnaal ci wàllu ak jigéen nekk ci kiiwam, nekk ci bëti ndaw si. Ñu dugg laaj ko ne ana diw, mu ni kooku sama papa mi ngi ci biir. Ñu àgg nuyoo, imaam bi nee na bi nuyoo ni ko diw moo ñu yabal, kii sama waay la, daa bëgg soxna, am sa doom diw moom la ñuy seet si. Ki yoroon fii seen kër yi boutique 8 am kër ba yóbbu fa boutique ba, moo ñu fi yabal. Ko waa ji woo yaay ji ci kër yi, maanaam bàyyab xale bi jigéen bi woo yaay ji, yaay xale bi mu ñëw, mun ko kii dey sa doom diw lay doon seet. Suñu waa ji fi nekkoon teñ suñu kóllëre bu yàgg te baax moo ko fi yabal. Li sa xalaat? Mun ko maak sama doom yaa ñu yilif. Bu dee tey nga koy def, damay d'accord nga def ko, luy xew door a xew. Imaam bi nee na moom loolu mu dégg ci yaayu xale bi, moom yàq am na, moom am na satisfaction totale moom.
Incha Allah.
Mais li problème bi mooy biñ woowee ndaw si, ndeke kii doon boon ak col googu mooy xale bi. Kooku bi mu dugg see, ñu ne naa nañ ko woo ba xam. Bi mu dugg see moom ki doon labat si daa doon jóg. Nee na imaam bi nee na maa ko naj. Nee na mu ngi ñàq tooy xipp lu gaaw gaaw tiit. Xam nga su nit boo xam ne gi boo demee 20 at muy góorgóorlu si xaddul basar. Ñu gis jigéen joo xam ji wala yaa
neen la def.
Mbokk mi nee na mu naj ka, imaam bi nee na mu naj ka rek ba mu toog dal. Ñu ne xale bi papaam ni ko ñii de xam nga sa papa di mu ne woon si bureau, mun ko moo leen fi yabal. Ay xaritam lañ, kii nii moo la bëgg soxna. Mun nga papa man dama xawma bu ma ñuy tànn ay jëkkër yooyu de, xawma si dara, yow koy seetal rek bu la doyee rek man baax. Nee na waa ji ñaqam yi door a fer, ñu digg kàddu googu moom tamit. Te gis ni maanaam yenn saa yi bët bi dana gis loo xam ci kaw rek la. Mais la ca biir làqu. Bis bu demoo découvrir ko dana xam ni suñu borom ay mbiram am na ab denc. Gis nga ndaw seesu dañoo takk sëy bi lu yàggul. Waa ji commerçant la. Daa liggéey ñëw wàcc. Ndaw si ne ko dama bëgg, waxu la, waxu moo la def sëy ji indaale jilbaab de. Maanaam kam fa fekkoon ca kër ga. Nekkul woon da doon jilbaab mais ni xaabul woon. Mais ndaw si seet bi après 6 mois la ni jëkkër ji sama kanam dama kaa bëgg mu ku dul yow bëggatuma mu gis sama kanam. Mu ngi départ si kilotu jean ak body. Ñëw ci niqaab. Foofu laay waxe tamit ki nga ñëw ni doomi Ahmad Daam la rek. Nga takk baayam. Bari na koo xam bu ñu takk xale si bàyyi xale yi la ñuy takk. Bu ko defee déception yi
loolu loolu muy tekki noonu.
Maanaam takk baayam mooy ñun la imaam Ahmad Daam Kayaar nangam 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 yi xam nga ni comme li ma wax si fitna yi takkaate yi rek. Yëkkati ko aj ko ba nga yaakaar ni Ahmad Daam ak Saïd am na Musayib ñooyam. Fekk na déedéet. Benn yamuñu, ñaareel ba mooy Ahmad Daam mën naa baax te doom du baax.
Aywa, waaw, loolu de.
Loolu moom mooy nag léegi nag nga ñëw ëllëg nga ñëw takk sama doom, man sama man ngay takk. Xel parce que booy ñëw da ngay gumba tëxlu. Bokk jullit. Sa xel mu dal 100% ngay ëgsee si kër gi, ndax kër gi bu xale bi yaayam sunni la, baayam sunni la, imaam la, naa di naan wax wax. Sëriñ subhanallah, bu ñëwee boo ñëwee fekk xale bi jilbaab bi nga ko fekk àdduna dong la muuroon. Bëgg àdduna kese moom la muuroon. Du ko ñemewu ko muuri kër baayam. Ndax baayam moom samp na état islamique ci këram.
Dëgg la.
Di ci góorgóorlu. Léegi nag nga indi ko sa kër mu jëkkër moom mënoo wax a wax a wax a wax a wax. Ba sa jabar du la def morom.
Dëgg la.
Fa góor di àgg ak soxnaam fayda bariwu fa. Moo tax jikko yam dencoon lu gën a bari kër jëkkëram la koy génne. Su ko defee kooku bu téeyu La manqué woon lu bàyyam xamul woon mu dabaatal ka. Yàqu-yàqu rek. Mais ba tey kooku ku si jotoon it doo ma waxee da nga koy bàyyi, dama ne bu ko bàyyi. Am nga tool boo mën a xutba, liggéeyal ay ci. Yàgg na kaa dégg, boo ko sampee fii ndànk te bañ a yàkkamti. Bis bu ko sampee, da maam kenn dootu ko mën a dajjati. Ndax base bi am na ko. Comportement bi si biti. Man naam nag ka baayam naje woon Ahmad Bam na mu jële woon aw yat sunna yoo xam am na sunna yi si kër yi ay yat ak a tiim moo ko téye. Ah, mbokk yenn saa yi mu ne waa moytul sa doom muuru ndax aw yat. Saa bu yat wi laalee suuf moom muuraay gay ant. Moo tax yooyu dafa jara bàyyi xel. Boo demee ci kër imaam, ustaas la, ab doctorat la yor, mufassir la, ku baax la, day jàng Alxuraan di jooy, loolu lépp bokkul ak doomam.
Loolu lépp moom la rek.
Waaw, waa ji la.
Waaye du mën naa bañ a nekk ci doomam.
Boo ko Boo takkee waa ji ba yóbbu si ko, da nga xam ne kii sëy si du waa ji, doomam moo fi sëy si. Su ko defee ñaari déception yi, benn bu ne da si am. Bee ku yàkkam ci xéewal ga mbokk moomu am tey doo ko am, parce que seede mbokk jullit si ab jullit dafa bu te nga wóolu ko, xam pas-pasam, bul ko xeeb. Te wa amruhum Shura baynahum. Su ko defee loolu buntu la boo xam buñ ko seetoon, ku góor ki buy tànn mu def ndànk, bañ a jiital taar, bañ a jiital naan man soxna suy liggéey laa bëgg, bañ a jiital naan man sawaay man am nañu du ma takk lii, du ma takk ay xeet. Ah, ñàkk a bañ a takk xeet ba yóbbu la ba nga takk koo xam ni kii du sa kuf. La nga doon bañ ca ka yoroon ka nga bokkul xeet lépp, safaan ba nga gis ko ci ki lu ko gën a garaaw nga gis kii. Nga xam ne benn nga yor ka di ñaawal, di wa ashiruna bil ma'ruf, chaque jour nga jalgati ko. Parce que programme tànn ba ca nga defe woon jumte. Mais bu la dalee, bul bàyyi, defaraatal, defar yow, defarwaatal yow da nga defaraat. Soo demee ba mu nar a yàq sa diine wala mu yàq diineem, bu boobaa bàyyi ko mu dem. Waaw, bu ko defee wàllu sëy nañ ci bàyyi xel, ak jaamu Yàlla la. Dañ ci daan dugg démb ngir yàllay kese. Mais la woon saxaabiyaat ya du sa du noo nekkul suñu jigéeni tey yi. Góor ña mel Abu Wadaa ma Abu Saïd ibnul Musayib lankoon a may waliyul ahd ba sa jamonoom ca dawla umawiya, man amiru mu'minin la ba doomam juñu Walid Ibnu Abdul Malik. Walid Ibnu Abdul Malik léegi moom moo nekkoon amirul muminin, labat doomi Saïd Ibnu Musayib. Saïd Ibnu Musayib bañ may ka ka gënoon a ñàkk ci Madina.
Lu tax loolu?
Ndax xam gum xam xale bi mu nekk ci ab darsam ak xalqaam, nekk ci ñi ko doon topp. Xam-xam yooyu dafa am solo, mu bañ a nekk ay sentiment. Mais am na ñoo xam loo yor ci diine, loolu muskila la. Loo mën a yor ci diine te àndul ak alal, duñ la may seen doom. Donte nag duñ may ku dul sunnit doom moom. Waaye sunnit bu yori bagage la ñuy may doom. Bu fekkee yéene ji defaroo ko ca biir mbir ma, mën na am problème. Yow ku jigéen tamit, bul seet ni àdduna bi ku ma mën a lii, ku ma mën a laa, ku ma mën a lii, ku ma mën a laa, man-man yu baree baree bari nga teg ko sa kanam ni ku la ko mënalul doo sëy. Moo tax ñuy yor programme boobu ñu si bari duñ sëy, ndax góor ñu man loolu amu fi, amu fi.
Wala bu ñu ko mënee léeg-léeg yow doo apte pour ñoom.
Kon il faut ñu seetaat wàllu rabbaani ci mbiru sëy. Ni ma ko woon ci mocc bi keroog laa lay waxa tey ci mbiru sëy. Nañ ci delluwaat ngir Yàlla gi. Abu Bakr ibn Sadiq radiallahu taala anhu, ca teel la joxoon doomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy am 6 at. 6 at la ko jox soxna Aïcha. Fatima bi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam may Ali ibn Abi Talib, der biñ ko céetale ñu tëdd ci, buñ tëddee ci der bi, li ëpp seen yaram ci suuf lay ne. Mbalaan mañ amoon pour sàngoo ko, mbalaan mañ amoon pour sàngoo ko, mbalaan bu ñu amoon pour sàngoo ko, booba mbalaan moomu Buñ sàngee seen bopp, seen tànk di feeñ. Suñ sàngee seeni tànk, seen bopp di feeñ. Kon bu ko defee, lu mel noonu day tax, lu mel noonu day tax kon nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba ñoom engagement jël doomam doon ko jox Ali Ibnu Abi Talib, doom bàyyi taxam la dong taxuloon mu jox ko. Te Ali ci ñi gënoon a ñàkk ci saxaaba yi la bokkoon. Dem ñu jox ko jigéen ji gën ci jigéeni jullit yi wala ci jigéeni àdduna. Ba ulama al hadis moom li ñu notal moom mooy Fatima moo gën ci jigéeni àdduna, ndax lim ni yonent sallallahu alayhi wasallam ni Fatima bidaatun minni. Ñu ne ki dagge ca la gën, kon yaa gën. Donte am nañu jiital yaayam Xadija, am nañu jiital Aïcha, am nañu jiital Mariam ak yu mel noonu. Waaye damaa bëggoon wax rek ni xoolal teraanga ji nekk ci Fatima.
Macha Allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sa waajur. Waaw, waaye ànd ak loolu nangu na ñu jox ko koo xam ni ci wàllu xeet mën naa kuf am la, waaye bagage si àddina dara yoru ko si. Ma waaye toujours damay dëgëral la ma waxoon rek ci ni kenn du tànn jëkkëri tey ci ni damay xool ni ko ak kii ak Abu Wadaa ñooyam. Déedéet, Abu Wadaa ba Saïd Ibnu Musayyib doon ko garanti di ko jox doomam, yemul woon ci julli ak comportement biti kese. Dafa am jikko yu saxaaba yi ak taabiyin ak seeni ndongo yu ñu yoroon. Loolu nag dafa manqué ci saxaab bi. Moo tax ku mën a ñëw sa kër di labat, na nga gëstu bala nga kaa jox sa doom, ndax jigéen buñ ko xësee jox góor, mu téye ko samedi dimanche bàyyi ko sax am na loo yàq. Kon mbiri nekkul ni bu ma ko joxee bu kiiwul ma jëlaat ko, ndax jigéen dafa ay biram dafa xaw a yéeme.
Waaw waaw.
Kon dañ koy lu ñuy découvrir la. Ki koy découvrir war nañoo xam kan la.
Dëgg la.
Buñ ko seetul, danañ ko lor. Xale yu jigéen ñu bari ñu ngi dem seeni jàng mujj yàqu. Xol ba moo yàqu. La yëpp pour nit war a mën a avancer àdduna. Ci moom la ay waajuram massacré ci seen bëgg-bëgg bopp. Sëriñ sëy sama waay la. Jëlal labat nga bañ. Damay dogoog yow àdduna àllaaxira. Yow ba foofu la foog rek la ko wax. Loolu mooy diine. Kan mooy sëriñ sëy ak yow yaay kan?
Wax dëgg Yàlla.
Déedéet, te loolu mi ngi am.
Waaw.
Man diw génn naa ci moom. Dem naa këram labat ko doomam mu lànk. Yow yaay kan?
Boo ko labatee force da laa war a may.
Yow yaay kan yow?
Ko de.
Léegi yu mel noonu mooy tax saxaab sëy bi buñ ko defaraatu, delluwaat beesalaat yéene yi, xoolaat toogaay yi, tey xalaat terminus bi. Sëy bii li ma siy dugg day mooy man góor àjjana laa si bëgg, ndax sama yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam nee na ki dem di denc soxna te feggu dong tax, mu ni mën na kaa jural aljana.
Walla. Allahu akbar.
Ku jigéen ki ñëw, ñu koy wax ay ndey dikkeek ay iPhone ak ay lu kenn xamul, wax a wax ba àggal. Mun leen: "Ah, man de d'accord naa ngeen ni ngeen tànnal ma boroom kër. Waaw, ku leen wóoluwul jikkoom it, man tamit bu ma ko bëggoon it dinaa ko bàyyi, ndax leen laa ma bëgg a jubóog yéen ci seen ab tànn. Waaye ku gëmul Alxuraan ak sunna moom kenn mënu ma kaa may. Ku ko gëm te sa jikko baaxul mënumaa def ak moom." Su ko defee ñaari bu doon ñaar ñiy wër dañoo dajawoon si penc si diggante bi si boobu. Coow day am de.
Dëgg la.
Buur yi mën naa am de. Maye li leen di fàttali ak li leen delloo si day yomb. Waaye daf maa woo di ma jàmbat soxnaam te ma xam soxnaam. Wax yu bëree bëri ba dama nu daal di sëy moom kon terminus. Man ko da ngay voyagé cassette Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Am nga ko moom, man ko da ngay dugg jox ko benn site. Ci site yi mbokk yi. Moo boo fa duggee am na ay son yoo fa mën a télécharger. Am fu ma ko tegtal ni ko boo fa demee mën nañ laa jaay clé wala yu mel noonu. Wax ko ci yu bari daal.
Mun ma man ko boo ko amee bu ko teg mel ni moom moo koy déglu. Nga bàyyi ba bu dee ataaya wala muy togg, yow nga lal fële teg sa gerte bu sew di yëy, teg sa kaset, wàññi ko ndànk te bàyyi. Munoo tem mun nga tem bu mu mën a waxtaan baax. Loolu laa ko jox tegtal. Parce que yéen ñaare nit ki waaraate daf koy jariñ, mais ku koy waar yow jëkkër ji comme da ngaa naq deret comme man, sa mbir yëpp gedd la, yow mënoo waar kenn di.
Déedéet.
Yow ataayu saful suukar sax mën nga see dóor mbéj. Yow mënoo régler problème.
Déedéet.
Mais am na ñu Yàlla dimbali ñoom. Seeni son mi ngi régler ay kër te ñoom yëguñu ko sax. Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Macha Allah, amiin yaa rabbi.
Bu ko defee kooku ba mu demee jël def loolu ñu ko wax laaye ko biir. Cassette 1 ak 2 la teg. 1 ba bay jeex, 2 ba di jeex. Mu teg 2 bi ba muy wëlbatiku dem ci 2 bi, ndaw si ñëw ni ko yow rek dégluwoo, yokkal rajo bi.
Ne ko.
Waaw, daa meroon de, waaye mu ñëw ne yow rek dégluwoo, yokkal rajo bi. Lan la mujje avant muy pare ca lam doon toog, ñëw na sukk ci borom këram di jooy ba ay rangoñam tooyal yére borom këram.
Allahu akbar.
Waaw, te li ngeen xamul ca xew-xew ba jëkkër jee tooñoon.
Allahu akbar.
Bu ko defee wàllu Yàlla moom la ñuy boole ci sëy bi ci lu mel noonu. Nga ci baatab Yàlla lañ jote soxna si.
Maanaam éducation daal la ci am solo ci sëy.
Baatab Yàlla. Pour ndaw si dagal la nga teg ko loxo am tuyaaba. Ci baat turu Yàlla lañ tudd. Mais ñun buñ ko tuddee ba génn jàkka ji, sëy bi ni ñu neex lañ koy doxal. Ñëppay jot ci sëy bi ba mu des imaam wala boroom xam-xam bu xam diine te yeewu. Waxuma bu xam diine kese, xam-xam fa xam fiq nii de, nit ku yeewu. Parce que borom subhaanahu wa taala mi doon wax ci problème sëy yi bu yàgg ba mu ñu bindee la xam ne ñun buñ sëyee am problème, mu indi ñu ay solution. Mais bi muy wax ci sóor nisaan naan bu ci problème amee woo leen, waxul woo leen borom xam-xam. Waxul woo leen borom xam-xam de. Waxul boo leen boole xutbakat baak imaam, dani xakam. Xakam moo mën aalim.
Xakam min ahlihi.
Xakam moom aalim kese bu amul xikma. Ba daa yu mel noonu buñ ko delloo si waate ci saaxa bi, sëy bi ngir Yàlla am ci cër bu dog. Ñu koy
Lan ngay tudde Yàlla am ci cër? Yaa ngi koy bamtu.
Yàlla am ci cër mooy yow wa ashiruhunna bil ma'ruf, yow ku góor ki noonu ngay dundee.
Rafetal.
Yow ku jigéen ki nga jël hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Na ko góor ki jël bu jigéen gi jël bu mujj bi, ko góor ki jël ku jëkk be, ñu daje. Mer mën naa am de, wax naa la ko fi. Waaye bu fa ko romb su day si dee jàng wala xosari rek, tension bi monté woon 100.
Day wàcc.
Ki Yàlla ki bàyyi xel Yàlla. Son alxuraan boobu mu dégg, wàññi na 90.
Dëgg la.
Su ko defee bu ci rafetal toppe ak yërmande rek, la sa des deñ.
Macha Allah taala.
Beneen bi nga xam moo gën a néewal problème ci wàllu sëy yi, ñu buñ wàññi jafe-jafe yi, mooy mbokk jullit yi nañ yërëmaat jigéen ñi te wàññi yan yiñ leen yan. Ndax bu ma juumul yan yi, waxuma yan yi, yan yi nekkul yan yi ab paan bu ndox bu muy yanu wala sayu matt bu muy yanu, mais yan yi ñuy yan bopp la. Te jigéen am na fu muy toll, ki ko yërëm, bàyyi ko xel te pare pour jëlale ak jéggale ci mbiram, kooku dong lay mën a defal. Ku dul kooku du mën a def ak moom. Ndax mën naa nekk wéradi bu mu la mënta wax, mais boo dee ku dal, ku bari yërmande, ku programme sa sëy bii ak ndaw si, xanaa dee, mais amoo programme ba kenn bu ci nekk boo am da ngay àgg fii bàyyi. Te ñu bari dañuy am yooyu programme léegi. Ndaw si ma ñaareel lu gën a bari su nit bi du doon kuy taxawaalu. Ñëw nga fitnaal ne la, mënoo see jot ci mpo, takk rek nga ci mën a jote, nga takk fekk pare woo pour takk. Nit dong nga am na sa bët yi lum tegu, Xel mi liggéey na te dara mënu la see jote lu def farata. Góor ñu bari ñu ngi ci am problème. Fekk bi ngay dem pare woo. Loolu tamit day indi muskila. Kooku pour nga gis ay sikkam day yomb. Te ñaare boo découvrir loolu la si taxoon a dugg. La ci at, ndax da ngay dégg tas yoo xam ni bakkan moo si gën a bëri, mbokk jullit. Ndax ba ngay ngoro, lu bari li nga tax nga bëgg kaa tas fa nga ko fekk. Mais comme jotagoo si sa soxna, na nga muñoon, est-ce que boo ni muñee boo si jotee, du ñaare problème du bari. Yow ku jigéen tamit, sëb sëy bu mu nekk àdduna kese, nga xam ne yi manqué dong ngay xool. Ndaw si daa woo borom xam-xam di ko jàmbat borom këram. Dafa lii daal li wax lu bari. Waa ji ni ko am na ku nekk si gaaraasu dëkk ba mu koy wax, man nga seen gaaraasu dëkk am na ku góor ku fa taxaw, yor 2 millions. Daa mel sa problème yi di nga wax 2 millions rek la nag ci misaal. Nee na boo defee bopp neen seen kër ba gaaraas mu jox la 2 millions. Danga ko nangu? Mun ma mu ni milliard jaralu ko. Man ko ku góor kooku lay jàppee li sa loolu, toogal nga muñal ko te Yàlla tax. Gis nga boo génnee ci loxoy kooku, ku lay futti moo taxaw si bunt bi di la xaar. Te mën na laa futti at doom ngay dund dee. Dara wóoru ci. Xaaral foofu àjjana mën na la faa fekk. Te bis bu la fa fekkee da nga xam ne sonnoo woon. Wala boog li la suñu borom fayee bi nga sonnee, sonnoo lu ni toll. Kon buñ jëlaatoon mbir yi yóbbuwaat ko ca kaw, te li defar oon démb, buñ waa tey buñ bëggee defaru fii lañ dañ say dellu. Waaw. Lislaam moo defaroon waa démb, ni alxuraan ak sunna ak jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom ak jëflenteem, lim si dugal ci lislaam, dugalu ci si lislaam ci jaasi. Saxaaba yi seen jihaad yu mag yi ngay dégg yépp, te madd islaam yi boo nga doon dégg, madd xuluqi la àndaloon. Dañ daan dem si dëkk, dem dong di jàppoo ko commerce bu tegu ci aw yoon, waa dëkk ba jël lislaam ndax seen comportement boobu ñu gis. Kon góor ñi nañ dellu si waat ragal Yàlla, yërëm jigéen ñi. Te bala ngay dugg si soxna nga waaj ko, yéene ko, nga yéene ji nga defaraat ko te settantal ko te waajat ko.
Incha Allah.
Ba ngir Yàlla kese dugal la si. Yow ku jigéen ki tamit, boo demee bay nangul ko góor, na Yàlla kese tax. Te nga préparé pour muñ, xam ni sëy yombul. Te bu leen tàmbalee si jafe-jafe, bu leen ko muñee muñ gu rafet, ci bànneex ngeen di mujj. Te dana dara gënta rëy nga nekk ci kër di muñ ba jur fa ku mokkal alxuraan. Jur ngay daw ba si ak ni la sa doom ja nga juróon mu mokkal alxuraan, tey mooy imam jàkk sàngam. Xalqa sàngam ci alxuraan ja mooy jàngal di mokkalal ay jullit. Yow nga xam ni yow ci sa jëf la yow. Léegi sa tuyaaba mën nga dem lu yàgg, tuyaaba yooyu di continuer di la fekk sa biir bàmmeel. Loolu ku muñul te sëy ngir Yàlla, loolu doo si jot. Te àdduna yàggul. Àdduna yàggul. Dara lu fi jar di jàdd wala ngay ñaawal wala ngay def ay jikkoy ñaawal jëme ko sa borom kër, wala yow ngay ñaawal jëme sa soxna, mbokk jullit, loolu dara jaru ko. Boo demee ci sooratu Taxaabun ma mujje ko, ndax tak si ndax waxtu wi, suñu borom subhaanahu wa taala day wax nee na seen soxna yi day ak seen doom yi ay noon leen, am ngeen ci ay noon. Waxul ñëpp de, waaye nee na am ngeen ci ay noon, mooy mën naa am bu ñëpp. Yenn saa yi nag nga dem si kër ñëpp doon ne dooni waa ji. Waaye lan la wax moom Yàlla? Noon man li ma ci xamoon mooy am noon moom yóbbu ko gendarmerie, xeexal ak moom, rayanteel ak moom ba. Mais Yàlla bi mu waxee noon yi waxul loolu. Dani bu leen balee, bu leen balee, bu leen jëllalee, bu leen jéggalee. Ñett la, ñetti étape yu am solo pour góor mën a yor kër ci jamonoy tey jii, pour jigéen war a mën a toog sëy ci kër ci jamonoy tey. Nee na ndaw si sam noon la, mi ngi lay yàqal, mi ngi ñaawal, mi ngi def lii, mi ngi def laa. Ma ne comme noonu moo fi nekk, sa doom ji lii, mu ni léegi nag boo balee, mooy ñu ngi lay def balee lu kawe la, mooy yow gisoo sax def-def yi. Mën naa sax lu ñëw naa la ndijaay baal ma, mun ko loo doon def, bàyyiwoo ko woon sax xel, parce que yow da ngaa programme Ni lum la def nga baal ko. Muy tax muy bale gi. Jéllale mooy mbir mi neexula muñ sax ba dugg na sa biir xol, waaye doo ko feeñal. Wal kaazimiina al xays moom ngay jëfandikoo. Su ko defee beneen ba sa gëj a mujj nag mooy léegi coow sax am na ba parents yi ñëpp daje nañ, ñëpp d'accord ci moo la tooñ, nga ni leen jéggal naa ko. Yàlla nee na ñett yi bés boo ko defee, boo ñëwee ci man di nga xam ne man Yàlla ku mën a jéggale la, ku jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Kon buñ duggee ci bunt boobu, man comme waxtu yi tënk na, mën nañoo laltaayoo loolu. Te man ka jàppal ka idda ba bu Yàlla yombalaatee beneen jataay, incha Allah, ñu jéem a xool nan lañ ci taaliqaat, te bu boobaa it mu nekk su'aal jawaab mooy gën.
Incha Allah.
Soo ko mënee dajale su'aal jawaab yi, donte sax danga koy bind nga def ko vocal.
Incha Allah.
Ko defee ñu tontu laaj yi, ndax si biir laaj yi, yi xew ci biir mbir yi ka say dund bu génnee jox ka ci tane, mu ko laaj ki booba mooy gën a jamtal.
Incha Allah.
Ci wàllu sëy moom, mu su'aal jawaab moo ci gën a mën a régler, ndax ñi koy dund ñooy génne laaj yi.
Incha Allah.
Yow mën naa ni ñu yaakaar ne yaa leen ci tane, Yàlla dimbali la, mën naa boo dajalee li nga ca xam, joxe ci ay leer bi, loolu mooy gën a am njariñ.
Incha Allah taala.
Kon ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu topp, ñuy jéggulu ci kàddu gi.
Alhamdulilah, am solo.
Bu lu si jub ci Yàlla ak ab yonentam lañ doon jéem a jottali seeni kàddu ñun, lépp lu jub lu ci manqué, waa ji bari bàkkaar, bari bor, bari problème, ba xamul lu muy wax. Ñu seen mbokk Ahmad Dame Diop moo ko doon wax. Ngeen ñaan Yàlla mu jéggal ko ay bàkkaar, Wërsëgal ko lu mu fay ay borom bala moo faatu.
Alhamdulilah. Amiin yaa rabbi.
Te defal ko tawfiq, defal ko njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Ma leen di ñaanal lool, may ñaanal sama bopp.
Incha Allah.
Di ñaanal mbokk mi Yàlla gën kaa dolli kattan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Te di sant mbokk jullit yi nga xam xam nañ li muy liggéey te ñu am doole jàppale ko si.
Alhamdulilah.
Soxla na ko si jàppale ñu, dañ nañ ci def ay jàppale, yombal ay waruwaayam ak ay déplacement ak yu mel noonu, ndax dana si am solo.
Incha Allah.
Wa haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, Ahmed Dame, ñu ngi lay jaajëfal ci nangu nga nangoo nekk sunu gan ci sunu émission bi li ci kër gi, nga xam ne dañ ciy waxtaanee lu jëm ci way dencante yi ak lépp luy jegal kër yi. Alhamdulilah, loolu nga ma proposé léegi nag, ñu ngi ciy sant, nekk li ñu soxla woon. Donte nag émission bi sax doon nañ ko xalaat, mais bu boobaa dañ koy def direct incha Allah, nga xam nit ñi danañ mën a woote laaj ay question ak question yi nga xam ne ñu koy indaale.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, nga xam ne boobaa dañ koy def nag jotaay bu gën a yaatu bii, ndax jotaay bi tey waxtu wee xaw a xat, mais boobaa dañ koy def lu mel ne yoor yoor wala côté midi.
Macha Allah.
Dana fekk mbokki soxna yu bari am temps.
Macha Allah.
Mën a ubbi téléphone yi, bu ko defee nit ñi mën a poser question direct.
Incha Allah.
Incha Allah nga tontu incha Allah. Jàpp naa ne loolu mooy gën sax.
Ñu ñaan
ndax temps bi xaw naa xat tey. Incha Allah. Kon ñu ngi yëkkati fii jotaay bi, di leen jox dig daje balaa yàgg ak Ahmed Dame, suñu émission bi li ci kër gi, question réponse yu jëm ci way dencante yi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.